Ñi ànd ak Ousmane Sonko mel ne dem nañu bay bëgg a nangu ne seenuk leader du bokk ci élection présidentielle 2024, waaye nag du tax ñu bàyyi seeni loxo benn yoon, ne bëgg nañu bokk ci élection yi, fexe sax ba fës ca lool. Loolu kon nekk lu ñuy laam-laamee. Ab plan B mën nañu koo xaarandi ci parti bi woon di Pastef. Loolu nag dina tax ba Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mën a bokk ci élection présidentielle bu 2024. Docteur Diallo Diop moom mi bokk ci parti bi wax ne am nañu plan B boo xam ne duñu wax kan lay doon. Mu des nag ndax plan B boobu dafay doon ab candidat indépendant wala sax dafay jëlee récépissé ci beneen parti politique. Lu mu ci mënti doon, parti Pastef naam nësaxal nañu ko, waaye nag mën naa jouer rôle bu am solo ci élection présidentielle 2024. Mu des nag ñu xaar kan mooy doon plan B bu parti ba woon di Pastef, ne ay tur yu bari ña nga leen di wax, bokk na ca Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna wala sax Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mi ngi ci kaso bi, waaye mën naa am bàyyi négandiku fii ak élection présidentielle. Ay profil yoo xam ne mën nañoo wéyal projet bi nu amoon.
Am na solo. Ñu daal di àddu nag ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu woowee, Ndeye Fatou, ginnaaw li nga xamante ne nemmeeku nañ ko, comme ñoom nag dañoo gisoon ne parti bi dañ doon wax ne rek amul plan B, amul plan A, plan Z, benn candidat la ñu am muy Ousmane Sonko, mais tey mu mel ni nag am na lu jot a changé ci wàllu woowu. Ban jàngat ngay def ci situation bi?
Fatima, loolu mébét la woon, maanaam Ousmane Sonko mooy plan A ba Z bu parti Pastef. Parti Pastef dafay dem ci élection, loolu moom mébét la. Waaye bu ñu xoolee li fi am ci diggante bi yëpp, maanaam dissolution parti bi ak tegum loxo ki nga xamante moo di Ousmane Sonko, réel politique dafay dugg, réalisme, parce que nag li nga xamante ne moom la ñu mébét ak tey li leen fee yi may, yaakaar naa dañuy amaat beneen jàngat bu bees. Kon suñu demee ba ñoom ñu gis ne war nañoo mën a am plan B, yaakaar naa loolu mooy li gën ci parti Pastef. Te loolu ñun wax nañ leen ko depuis 3 weer, parce que ba nga xamee ne joxe nañu verdict wala sax ñu confirmer ci jugement en appel affaire Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, boobu la lam-lam am ci lii di éligibilité am. Kon boobu rek yaakaar naa Pastef war nañoo commencé di wutaat beneen fem, ndax bu ñu xoolee ne boo jugement boobu ñu jóge ci ñëwaat ci beneen jugement ba tey jii niñ ko toppaatee ci yeneen chef d'inculpation, li gën ci ñoom mooy ñu seetaat beneen plan B, ndax li ñu fi opposé 2019 ba léegi am ko ci ay résultats ci élection, duñ ko bàyyi mu na sax ci 2024 bi ñu dëgmal. Li mooy réalisme politique. Kon loolu Pastef def tey jii, dañuy jàpp ne mooy li gën ci ñoom, te ñu gën koo suqat ñoom it teel a développé li nga xamante ne moo jëm ci plan B boobu, dëggal nit ki nga xamante ne moom la ñu bëgg mu représenter leen ci élection yi, bañ koo def loo xam ne day yéex a ñëw ba nga xamante ne day gën a wàññi seen chance ci participation ci élection présidentielle bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Surtout que boo xoolee 2019 daloon na waa PDS, ñu ne woon Karim Wade mooy plan A ba Z, finalement dañoo mujjee bañ a participer ci élection yi, te loolu pesé na bu baax ci résultat yi. Yaakaar naa Pastef du ñu defaat même erreur que PDS ak coalition Taxawu Ndakaaru en 2019.
Dina yomb bu ñu gisee situation bi, dayo bi nga xamante ne peut-être Ousmane Sonko amoon na ko, pour ñu mën a trouver quelqu'un boo xamante ne dina ko mën a remplacer?
Waaw, pour trouver le même profil que Ousmane Sonko day doon lu jafe, du yomb. C'est-à-dire aujourd'hui ki nga xam ne mën na incarner li Ousmane Sonko doon incarner, gisuma ko ci biir parti Pastef. Mais parti la boo xam ne aujourd'hui am nañu dayo boo xamante ne mën nañu dem ci ay élection am résultat yu baax, comme mën nañu nekk ay faiseurs de roi, maanaam ki ñu àndal mën na doon koo xamante ne mën na génn favori ci élection yi. Ndax nag dañuy am candidat comme ni ñu ko waxee, wala dañuy soutenir benn candidat, wala dañuy dem ànd ak benn coalition, lu mu ci mën ci doon dinañ déterminant ci élection présidentielle yi nga xamante ne ci la ñu jëm muy 2024. Beneen bi mooy Ndeye Fatou wax na ko, parce que daw li fi amoon et ils ont bien fait teel cee jóg, teel a xam ne quand même naam ñoom li ñu bëgg mënta nekk, parce que réalité bi mooy aujourd'hui yombul nga ne Ousmane Sonko mooy nekk le candidat de PASTEF en 2024, puisque le parti est déjà dissous. Ndax Ousmane Sonko mooy nekk déjà candidat rek pour 2024? Loolu je pense que pessimisme moo ci gën a am ko optimisme. Li ci am nag mooy bañ a reprendre les mêmes erreurs que le PDS bi nga xam ne nii la defoon 2019. Li mu ko mujj a jural mooy mujjul dem ci élection. Bougane waxoon na leen bi muy def conférence de presse que ne il faut que PASTEF wut candidat wala mu xool kenn koo xamante ne moom lay àndal. Aujourd'hui li ñu mën a am mooy soit ñu dem ak candidature indépendante wala ñu wuti récépissé ci benn parti. Ay tur ñi ngi ko ci avancé, kum ci mënti doon mën nga am ay jéego, mais am le même que peut-être dayo ko Ousmane Sonko du yomb. Mais ils seront kum ci mënti doon, du moment où yaa ngi dem sous la bannière de Pastef.
Ou de ex Pastef ou d'un parti boo xam ne dafa jël beneen tur tamu nekkoon Pastef, di nga am njariñ ci élection présidentielle yi ñu jëm.
Am na solo. Ba tey dañuy desandi ci boobee parti woon di Pastef. Mu mel ni nag ki jiite woon soxna yi boobee parti di Maimouna Dièye, nekk itam maire bu Patte d'Oie, daal dina am ab bàyyi ndiginuku, ñu toftal ca nag ab contrôle judiciaire. Moom maire bu Patte d'Oie nag dañu ko defoon ab mandat de dépôt, muy juge bi di Mamadou Seck moo ko tegoon. Ci noonee nag moom fi mu toll nii dafa war a am léeg di ab intervention chirurgicale, bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi ñu teewlu ci président Lamine Gueye ak yaatal yi.
Am na liberté provisoire bu ñu lëkkaleeg contrôle judiciaire. Information bi, avocat am ci boppam, maître Moussa Sarr, moom moo ko confirmé, yokk ci sax ne dañu ko libéré ndax état de santé bu tagga témbe lool. Moom gaa wérgu yaramam taxul woon demee noonu, waaye moom mi nga xam ne mooy jiite jigéenu Pastef yi, kilifa yoon yi dañu ko yóbbu ci prison bi. Ci gannaaw ga lañu ko yóbbu pavillon spécial di prison jigéen ñi nekk Liberté 6 pour mu mën a am foofu ay soins. Am na ay information yu ne dafa waroon sax def opération, loolu taxoon ñu yóbbu ko ca hôpital. Fàttali moom Maimouna Dièye mi dañu koy topp ndax ay charges yu bari: association de malfaiteurs ci la bokk, lëkkaloo ak entreprise terroriste, waaye tamit organisation mouvement insurrectionnel ñuy def naka sudul noonu, di indi ay trouble ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen. Moom Maimouna Dièye mi di responsable jigéen yu Pastef, placé ko sous mandat de dépôt, jaarale ko ci juge d'instruction bi di Mamadou Seck.
Jaajëf président Lamine Gueye. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwee peut-être ci Maimouna Dièye, mu mel ni ne am na peut-être benn soulagement ginnaaw bëri na ci ñi ñu teg loxo et tey ñu daal di gis ne tam li ñu doon peser ci boppam daal dina luur yëpp comme ay accusation.
Accusation yi moom lourdoon nañ comme charge yu ñu retenir contre moom, mais wér-gu-yaramam tamit, wax dëgg Yàlla, waxoon nañ dès le début que ne mënul woon ànd ak lii di ñu teg ko ci barab, maanaam dugal ko ci kaso. Franchement, li ñuy gis tam des fois ci justice ñun daf ñuy yéem lool, ndax nit koo xamante ne am na garantie yépp, rawatina maire commune la, gëw ma ne di ko teg ci barab loolu yitteel na leen. Ndax li ñu bëgg a def moo di dañoo bëgg a niñ naan, xam nga, ku ñu teg kaso dañu ne loolu dañ la bëgg a yar, maanaam dañ la bëgg a réprimer, aussi tegaat la ci yoon bu baax. Loolu mooy objectif teg nit kaso. Mais yaakaar naa ne bu amee charge yoo xam ne toppee nañ ko une autorité bu nekk ci réew mi am ay garantie, jarul ñu koy yóbbu di ko teg ci barab, surtout que moom mu nekk mag, en plus wér-gu-yaramam demeewul noonu. Lii rek lañ mënoon def, maanaam bàyyi ko mu dem. Te lii ñu mujjee def, buñ ko njëkkee woon, parce que humanisme aussi baax na tuuti des fois ci décision judiciaire, te yooyu jar na di dawal, surtout bu fekkee ne nit ki nga ko sekkal nekkul kuy daw, une mère de famille responsable dëkk ci dëkk bi, mënoon nañ koo bàyyi muy dem këram quand même.
Am na solo. Dañuy àddu ci leneen lu soxal li nga xamante ne nag moom moo di pënd bi wëreegul. Loolee la ñuy wax ci këréel bi ñeel intellectuel yu nekk fii ci Sénégal. Mu mel ni nag tey ji gis nañ ne am na ab réplique bu jukkee ci camp bu pouvoir bi, ginnaaw nag lettre de dénonciation bi nga xamante ne 140 ci ay intellectuel daal dinañ ko jébbaloon njiitu réew mi Macky Sall. Bokkoon na ci nag ñu daal di bàyyi kile di Ousmane Sonko. Naka noonu itam jëm ci wàllub rek ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo te jàpp ne liberté d'expression le mbir yi daal di amee. Mu mel ni nag jamono ji ñuy àddu daal dinañoo yëkkati bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di débat politique bi fii ci mim réew, bu ñu sukkandikoo ci Alassane Balde, ñu teewlu ko ci.
Mu mel ni ci jamono ji ne débat politique bi nag tàmbali na soppi xar kanam te doon lu ñuy xaarandi ci ñi nga xamante mooy woy politique yi. Gannaaw coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko ba jon ñi tey nag, sénégalais yi moom tàmmoon nañ di dégg ay xaxarante, saaga, dem sax ba ñàkkante war ma ci seen diggante. Loolee ñu méngale ko ak li nga xamee ni mooy gatsa gatsa nañ ko baaxee di déggee. Jafe woon na lool ñu mën laa dégg, donte sax xalaat bu baax nga yëkkati ci penc mi. Moo ne bokk na ci la gën a ñaaw ci ab société bi nga xamante nag dafa yàqu, buñ demee ba ay musxalaf jékk ay kàddu yu ñaaw ci biir penc mi. Mu mel ni yëf yi mu ngay tàmbalee soppeeku ndànk-ndànk gannaaw coow li nga xamante ni ay intellectuel daal nañ koy yëkki jamono ji ci seen biir. Ñoom ñooñe nag di xaxarante jaare ko ci seeni xalima. Bu ci njëkk nag mooy 140 yi nga xamante ni ñoom jaar nañ yëkk seen ay kàddu, bind benn bataaxal jagleel ko njiitu réew mi président Macky Sall, di ñaawlu teg loxo yu bëri ñu nemmeeku jamono ji, waaye ñu teggi.